Jërëjëfaat Sëriñ Béthio. Sëriñ Béthio amul dendandoo. Soxna Aïda Saliou, dëgg-dëgg jëmi Sëriñ Béthio bi, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waa Sénégal, muy fii ak bitim réew, maa ngi nuyu ñëpp, leen wax ni kat tey man Soxna Batoor mu Sëriñ Béthio moo woo média yi ngir am lu mu bëgg a yëgle, ndax kat luy jot jot na te lu ëpp tuuru. Dama génnoon sànq, ma jékki-jékki woote sama kër, ndekete coow dafay am. Ndekete moom ñii nga xam ni ñoom la ñuy wax njabootu sëriñ bi, muy góor ñi, njabootu Sëriñ Béthio, góor ñi ñu mag ñi, ci njiitalu ki ñu naan Fam Sàmb, ñu koy woowee Sëriñ Saliou Gueule Tapée, ñoo ñëwoon tey sama kër gi nga xam ni fii la ma Sëñ Béthio dël maag sama njaboot ma ne fi. Ñu ñëwoon fii ci kër gi ne dañu fiy dugg, ñu ne leen soxna si nekkuñu fi, nekku fi, ñuy saaga ak a dóore, muy moom ak rakkam yu góor yi nga xam ni ñoom ñoo féete mag ñoom ñépp, indi fi attroupement, di proférer ay menaces ak di saaga ba di def ay menaces de mort. Xam naa nag loolu moom ki nga xam ni moo dund loolu te dig taalube ne ci kër gi ma teg ko fi, moom lañu fi fekk, moom dina wax. Waaw, dem nañu ba dóor ko. Waaw, di leen wax ni nag lii day situation boo xam ni boobaak léegi mi ngi perdurer te mënta ñàkk nag ñu saisir qui de droit, ndax Sénégal dañ koy wax naan réewum jàmm la, état de droit la, du nag lu neex waay def. Ba tax na boobaak léegi moom ñi ngi subir ay provocation yoo xam ni moom ñi ngi ne tekk. Waaw, ñi ngi wax ay wax yu ñaaw jëmale ci Soxna Aïda, jëmale ci ñun, te boobaak léegi ñi ngi ne tekk. Waaye nag lu ëpp tuuru, ndax antécédents yi li jiitu mooy gannaaw bi sëriñ bi dogal yi am daaw ci le 7 mai 2019, avant Korité gi, 2 mois après, moins de 2 mois, dañ ñoo woo di ñu laaj lan ku ne lan la yoreel Sëñ Béthio. Fekk na ñun ñu ngi koy jooy ba tey, ku ne loo yor, ñu ne déetawaay. Ñu jékki-jékki fépp foo xam ni Sëñ Béthio kër am na fa kër, moom jël nañ ka fa sëriñ bi tegoon, dàq ko, génne ko, ne ca kër ga di lëmbe. Te ñun kat ñi ngi toog boobaak léegi suñu kër yi ñu Sëriñ Béthio may, ndax may nañu kër fu ne, fépp foo xam ni sëñ kërub Sëñ Béthio la te ñun ñëpp ñu bokk ko, dañ koo bàyyeek ñoom, ñooy dugg, ñooy génn nu mu leen neexee, ñemewuñ faa dugg. Waaye nag li ëpp mooy nag ñu ñuy fekk suñu biir kër yi di ñu menacer, di def ay menaces de mort ak ay violation de domicile. Ndax à Touba fi nga xam ne dañ ne ah foofu kat titre foncier Serigne Touba la, ñu ne xaar ñu njëkke foofu ba daaw fekk suñuy kër yi ñu sëriñ bi jox, dëkk tabaxal ñu ko, dëkkal ñu fa depuis 2011, ñëpp xamee ñu fa ak sunu njaboot, ñu dem fa dàq ña fa nekkoon, dajji suñuy kër, changer serrure yi, dëkkal fa seeni nit, ne duñu duggati ci kër ya. Ñu ne pat, ñu ne déetawaay. Jamono jëlee ñu wool ma fi gendarmerie fii Madinatu Salaam, kër gu mag gi, ma dugg sama biir kër di nettoyer, ñu ne damay provoquer, may ñëw di way sama sëriñ ak ñuy jàng xasaayit, ñu wool ma gendarmerie, ma ni pat. Tey nag tey ñu groupe moom ki ñu naan Femme Samb, ñu min naan Sëñ Saal Gueule Tapée, moom nee nañu mooy seenu kilifa, mu taxaw fii ci buntu kër gi di dagg ay saaga ndey, ànd kook ay rakkam, ñuy génn ay arme blanche. Waaw, loolu nag ma ne lu ëpp tuuru. Kon maa ngi interpeller l'état du Sénégal, waaw, di ci jiital président bi ak ñi nga xam mooy les autorités compétentes, ndax lu ëpp tuuru te ñun kat dañoo am ak njaboot ak sëriñ bi, te lépp li nga xam ni moom warlul na ko boppam def na ko. Waaw, teg na lépp ci yoon. Waaye boobaak léegi ñi ngi ñuy wër ak di wër lu ñu am ak bëgg dal suñu kaw ci rek, maanaam mbiri koppar, mbiri xaalis, fu xaalis ne, fu kër ne, ñu ngi koy wër. Waaw, sonn nañu nag. Xanaa saisir qui de droit, ndax réew mi réewum yoon la. Waaw, fii sëriñ bi dañoo booleeg ay taalube, te am na loo xam ni ni ñu sunub sëriñ Soxna Aïda yare, moom bëggul ñuy xuloo, bëggul ñuy xeex. Ba rek démb ndeysaan mi ngi waxtaan ak ñun, ndax saa su ne mi ngi ñuy soññ, xam na ni ñu ngi ñuy provoqué, waaye daf ñuy dalal. Waaw, dem na ba ñu bu ñu leen doon tiim sax Di leen wax lu ñaawal, di leen kii, ne leen tekk, bu leen wuy à la provocation. Waaye bu ñu demee nag ba paaka di génn ak di bëgg tëb ci doomu sëriñ bi, miiru kër gi pour dugg sama biir kër, te sama xale yu ndaw yi ay jigéen, sama doom yu ndaw yi ñi ngi fi, ah, loolu ëpp na, loolu ëpp na, te daa fekkoon ma génn. Kon bu ñu ma fi fekkoon, ah it te taalibe yi seen xol dañoo bëgg sëriñ bi, bëgguñu dara takkuñu, waaye it ci nit ñu yaree tax defuñu dara.
Barkeb Sëriñ Béthio. Jërëjëfati Sëriñ Béthio, jërëjëfaat Sëriñ Béthio. Soxna Aïda Saliou Thioune, yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér. Santaat bu baax. Muy mel ni ñu ko sang bi waxee léegi sànq, vers aux environs de 17 heures dina fi ñi ñuy wax njabootu sëriñ bi si njiitalu ki ñuy wax Fam Sam, ñu gën kaa xamee si Serigne Saliou Gueule Tapée, ànd fekk ay raqam, bokk si Seydina Thioune, bokk si Serigne Khadim député, bokk si Serigne Khadim Mbossé, bokk si Sall Midadi ak ñeneen ak seen benn garde corps buy àndaloon ak Sëñ Sall Gueule Tapée. Bi ñu ñëwee, ñu laajte soxna si, ma ñu leen soxna si nekku fi. Temps bi may wax ni soxna si nekku fi, j'ai reçu des coups venant de Seydina Thioune. Ensuite bi may jàkkaarloo ñoom di wax ak ñoom, après si la ñu commencé di saaga, di insulter et des menaces de mort à notre égard, à l'égard de toute la famille même qui sont logés ici dans la maison. Si loolu si la ñu génne arme blanche, paaka, di def ay menaces de mort ba bëggoon yëg fekk ñu si biir. Par la suite si la riposté sax, si la ñu kii bi may naan damay woo gendarmerie, si la ñu jël fuite, daw dugg seen oto daw. Noonu la demee. Te c'est pas la première fois ñuy woo justice pour mu def luy rôlam, ndax kat bu ko defulee, ah, dina jur leneen. Te boobaa kat bu ñu waxoon ni prévenir luñu leen, bu ñu wax ni prévenir luñu leen, def nañu loo xam ne waruñu koon def. On a reçu des menaces de mort et ils ont promis qu'ils vont revenir avec force même par le khalife, celui qui on appelle le khalife, c'est Fam Sam, plus connu sur le nom de Serigne Saliou Gueule Tapée. Ils ont promis de revenir avec force même. Donc, on lance un appel vis-à-vis des autorités compétentes. Voilà.
Il y avait qui et qui et qui?
Il y avait Fam Sam, plus connu sous le nom de Serigne Saliou Gueule Tapée, Serigne Khadim Thioune, député, Serigne Khadim Bossé, Sall Midadi, Seydina et Doruga, à qui ils sont toujours ensemble.